لخير دارين يغلباني العلم والأمل جواني لغير دارين يجلباني.
Jant bi FM.
وجميع مسلمين درا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki déglukat yi, noo ngi leen di nuyu ci ajuma ji tëdd leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Seydil Muxtaar, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Sunu yeneen sang yi ci dëkk bi it, macha allahu, noo ngi leen di nuyu nuyoo bu yelloo ak seen jëmm, tey ñaan ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Di nuyu ñépp, di siyaare ñépp ci bis bi waaye ak ci weer wi, ndax tey jii la ñuy dugg weeru Zulxeeda, Zulxeeda muy diggu Tabaski. Ajjuma ji moo ci benn fan. Zulxeeda benn weer la ci yent weer yi nga xam ne Alxuraan moo ko tuddee weer yu ñu warmaal. Sun borom moo ne weer yooyu weer yu ñu warmaal lañ. Nee na weer yi 12 la, waaye am na ci yenti weer yu ñu warmaal, minha arbaatun xurumun. Ñeent yooyu nag, weer wi ñuy doog a dugg tey muy Zul Xeeda, diggu Tabaski, benn la ci yooyu, moo ci njëkk, moo ci njëkk. Menn mag tënk na ko ci aw way, nee na: zu xeedatin zu xijjatin muharramu wa rajabun tudaa shuhurul xurumi. Diggu Tabaski ak wu Tabaski ak wu Tamxarit, ñetti weer yooyu dañoo tegaloo, waaye rajab moo leen ñeenteel, mooy ñeenteelu weer yi, muy weer yoo xam ne am na xiima bu mag a mag a mag ci lislaam. Lu jiitu sax lislaam di ñëw, nee nañu arab yi daawuñ ci xeex, daawuñ ci def lenn loo xam ne dana nuroog aw ay wala metital nit. Dañ ci daan bégee, dañ ci daan dimbalante, dañ ci daan def lu baax, dañ ci daan dox ak mbokk. Lépp lu ñu nekkoon luy nuroo ko ay, bu weer yooyu, bu benn ci weer yooyu duggee, dañ koy teg ci suuf ba weer yooyu jàll. Xam nga loolu nag, xeet wu ko Yàlla may, bu weer wi duggee, kon am na ñetti weeri jàmm yoo xam ne ñëpp dañuy bës seen xol, xol yépp dañ koy bës, jàmm rek. Lu la mën a naqari ci nit it, da ngay gëm ne boo ci jéemee yëngal dara ci weer yii, doo ci am ndam. Ñoom noonu lañ ko dégg woon. Gëm nañ ne bu la nit tooñee, weer yi dugg nga bëgg a fayu, doo am ndam. Boo ci bëggee tooñ kenn wala nga bëgg ci xorñoñol kenn it, doo am ndam, ndax weer yi dañoo am seen war mooy bopp yoo xam ne sunu borom du ci xaare kenn weneen weer. Boo ci defee loo ci wër def, ci saasi la la koy daal di delloo. Ñoom boobu woowu déggin lañ ci amoon, ba daawuñ ci def lenn luy nuroog aw ay wala yu ko nuru. Kon baax na bu weer yooyu duggee, ñu xàmme ko bu baax. Te it weer wi bu jeexee, weeru Tabaski rek moo ci topp. Te di ko topp, di xam fu weer wi toll, bokk na ci li ñuy dimbale naka jekk ci ñu gën a mën a xereñ ci mbirum weer.
Ñu gën a mën a xereñ ci mbirum weer, ndax yëf yi gis naa ne fànn yooyu expérience rek la, ndax amu ci kenn kuñ dégg mu di ci wax wala kuñ gis mu bind ci koo xam ne jël na tànkam dem ba fa weer wa nekk wala fa jant ba nekk, mu xool, natt, seetlu, doog a bind. Déedéet, fi mu toog ci kaw suuf la toog, maanaam di seetlu, di seetlu, di bind, di takk. Kon expérience rek la. Lépp lu jëm ci géographie, ku ciy bind, ku ciy wax, expérience rek la. Da ngay natt, di seetlu, di gëstu. Léeg-léeg nga dem ba jàpp dara, bind ko, dem ba gis ne la nga jàppoon ndekete du noona, nga daal di soppi, gëstuwaat, daal di jëlaat leneen. Kon fexe ba di ko jàppandoo, di ko bàyyeendoo xel, laajoon na ñi nga xam ne ñooy wax mbirum diine ci rajo yi, ñuy fàttali fu ñu toll weeru wolof. Loolu dafa bokk ci seen, maanaam ci seen liggéey la bokk, ci seen liggéey la bokk. Foo toll rek dégg kuy wax tey la nangami fan, nangami fan ci weer sàngam. Boo dégloo beneen bis, déglu keneen wax ko, nga xam ne foo toll di ko jàpp, di ko teewlu. Sëñ Alaaji Siise mi ngeen miin ci xarala gi moo fi nekk. Sëñ Mbàkke Mouhamad Dem moo nekk ci waxukaay gi. Seen rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ak Ceeñeeram ci Ndakaaru moo dellu si ak yéen ci seen émission Al Ilm wal Amal. Ni ñu ko baaxoo def, bu 10 waxtu jotee la ñuy séq ak yéen jataay bi. Buñ demee ba dawal luy tolloog waxtu, mu tolloog 11 waxtu, danañu leen ubbil antenne bi. Bu ko defee ku jàpp ne bëgg ngaa dugg, am na loo bëgg a wax, incha allahu dana jàppandi. Bu boobaa ñu ngi lay xaar te di la déglu. Numéro bi ngeen koy defee naka jekk mooy bi ngeen miin, mooy serveur vocal bi 88 628 13 37. Tey nag fas nañu yéene incha allahu, gannaaw bu nu génnee ci thème bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane ci diiru weeru kori wi, muy rek fàttali sunu bopp, di fàttaliwaale ñépp ne jaamu Yàlla warul nekk, jullit bi warul def jaamu Yàlla muy lu événementiel, muy loo xam ne rek da koy def rek muy xew-xew boo xam ne bu agsee da cay sóobu ba jeex ca tàkk, waaye bu jàllee mu génnaat ca ba mel ni keneen, mel ni ku doon fóotu. Jaamu Yàlla warul demee noonu. Loolu rek moo taxoon jataay yii ñu fi doon def luy tolloog ñetti jataay di waxtaan ci jaamu Yàlla yi, li ñuy jariñ nit ki, jaamu Yàlla gu ci ne la muy lijjanti ca programme mu nit ki, yam koy defaral ak yam koy fàttali, tàmbalee ci julli, dem ci woor, dem ci génne asaka, dem ci dem Màkka, yooyu yëpp lu ci nekk lanu ca sunu teewlu xel may waxtaane woon nanu ko ca. Bëgg fàttali rekk ne jullit bi dafa war fu mu toll ñu di ko xàmmee, ñu di ko xàmmee, ñu di ko xàmmee ci yan, ci ay waxam ak ci jëfam ak ci ay doxinam. Waaye warul réer mukk mukk ñi koy xool benn jamono. Léegi-léeg nga gis koo xam ne da nga koy xool mu réer la mër, doo xam foo koy féetale, ndax ci nu mel ak ci doxin wu muy doxe. Te loolu gis naa ne du li gën. Li gën mooy nga yor benn couleur, nga mel nenn muy ni lislaam bëgg ku ñu mel, nga yore comportement jullit, di doxe doxinu jullit, doxinu ku gëm Yàlla, doxinu ku jàpp na Yàllaa yor yépp. Noonu ki ñuy doxe fu mu mën a nekk ci ruq yi nit di yëngutu, lu baax rek la fay def, lu baax rek la fay def, ndax day bàyyi xel ne moom am na lu ko war, waaye am na lu ko warut, am na fu ko Yàlla di xaar, am na fu ko Yàlla di xaar. Loolu moo taxoon ñu doon def jataay yooyu. Mu nekk nag thème boo xam ne maneesoon na cee di wax diirub at. Saa soo ñëwee rek jël benn jaamu Yàlla, wax nit ki ko taqoo, di ko teewlu, fonk ko, di ko jàng te di ko defee nañ ko bëggee, la jaamu Yàlla ngay def ci moom, la jaamu Yàlla ngay def ci moom. Waaye ki nga xam ne dafa mel ni rek ni man, nga xam ne jamono ju ne mu mel noo xam ne boo ko xoolee du dëppoo ak ka nga xamoon démb.
Yooyu masha allahu lu mënee sa wax lu bari la, waaye liñ ci wax rek lu tuuti loolu doy na. Ku ci nekk mën nga koo jël léegi nag teg ko ci sa wet di ci dellu, te di ci natt sa bopp, di ci dellu waaye di ci natt sa bopp. Koor dëgg la, jaa waxtu la woo xam ne man na cee nañ ko doon waxee ca bañ ca tollo, dañ doon wax ab traite la, ab traite la. Traite nag ku ko wax, wax dajaleem koom, wax wut alal, wax denc, wax fàggu. Waaye firiwut ne bu weeru koor jotee traite bi day tëj, déedéet. Bu weeru koor jàllee firiwut ne traite bi day tëj. Foofa laa doon waxe, loola laa ci jublu woon. Traite bi tëjut ba léegi, Yàlla ma nga fam nekkoon, yam santaane woon ba léegi dara deñu ca, yam tere woon démb ba tey ndoo yooyee lay tere, lam dig kay topp ci ay ndigalam ba léegi ma nga foofa. Waaye xuppe gëm xuppe ca ki nga xam ne day topp bakkanam, day def lu ko neex, ba léegi xuppe ya ma nga foofa, nekk fa mu nekk. Loo ci def rek li ñu digle boo ko defee am na loo ci war a séentu, waaye ya ñuy tere boo ko dëkkee di ko def am na loo ca war a séentu ci ak pay. Kon loolu moom amul bis, amul weer, amul waxtu. Yàlla moo ko bëggee noonu, tërale ko noonu. Te it lam bëgg lépp nag nëbbu ci dara, lu ci nekk wax na ko ba mu leer nu nañ ñi. Ku jaar feneen wala nga mel neneen, ah xaj na noona dalaa neex, noona nga tànn, waaye sun boroom lim bëgg ci nun lépp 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 leeral nañu ko. Tey nag nu bëgg def ab taxaw seetlu ci ay mbir yu xaw a limu, waaye manes na koo tënk rek ci doomu aadama dafa baaxoo maanaam di setal li ko wër, di setal li ko wër. Sëñ Alaaji, nit dafa baaxoo di sangu, di sangu, maanaam di dindi tilim ji ci yaramam, ndax yaram bi day génne ñam yi ngay lekk ak ndox yi, day tax day génne ay ndox, day génne ay ndox ci bën bën yu sew yi ci yaram yi. Yooyu day def aw ñaq, yooya dafa laaj léegi-léegi ngay jël saabu ak ndox di ko ragg ba mu set, ba bunt yi bañ a tëju, bu ko defee la fa doon jaar mën a am fu mu jaar, waaye ngelaw li it mën a am fu mu jaar di dugg. Nga xam ne setal gi saw yaram dana dimbale yaram bi mu mën a noyyi, nga mën a am wér gi yaram na nga ko mën a amee. Waaye seetlu naa it ne doomu aadama danay setal li ko wër, setal li ko wër, setal këram, setal néegam, setal ay mbeddam, setal ab dëkkam, penc mag lépp. Ni muy setale yaramam noonu lay setale ruq bi mu ne, milieu bi. Waaye yëmut foofu, gis naa ba tey doomu aadama di setal ay yéreem, maanaam li yi nga xam ne mooy jonjoog yaramam. Noonu muy setale yaram wa, noonu lay setale yére yi muy tekki yaram wi ngir suturaal ko, waaye noonu it lay setale barabam. Kon doomu aadama bëggul dara taq ko loo xam ne dana gàllankoor ak dundam, moo xam muy ca yaram wa, moo xam muy ca yére, moo xam muy ca barab ba. Waaye am na it barab bu gën a mat a setal boo xam ne war nañ ko boole ci fomp bi, war nañ koo boole ci fobeere bi, war nañ koo boole ci mbale mi, muy xol bi. Xol bi war nañ koo boole ci mbuub mi, war nañ ko cee boole. Loolu muy nekk loo xam ne am pàttali lay doon ci sun bopp, waaye ci ñépp. Ba tey ñu bëgg fàttali àq ji nga xam ne war na nit ci ay waajuram. Loolu sax moo nekk thème bi dëgg-dëgg, àqi waajur. Àqi waajur yàgg nañ ko fay waxtaane, waaye danoo gis ne léegi-léegi laaj na di ko fàttali, ndax waajur day ku Yàlla jox xàq, day ku Yàlla jox xàq. Te àq ji nga xam ne moom la ko Yàlla jox, boo ko jéemee xañ, Yàlla dootul gis lenn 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 looy def ci lu baax. Kon àqi waajur àq la ju am solo. Alxuraan wax na ci, Sayyiduna Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi wax na ci, Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci ay yoon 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 ci ay téeréem yu wuute. Waaye duñu ci xóot, dañu ci jël rekk tuuti, dañu ci jël rekk tuuti.
Waaye fan koy tàmbalee mooy way jur. Sun boroom wax na ci alxuraan lu ñuy wax birrul walidayni. Birrul walidayni mooy topp ay wayjur, topp dab bànneexam, jéem a seral xolam, di topp ay bëgg-bëggam feeg mi ngi bëgg lu dëppoo la Yàlla bëgg. Birrul walidayni. Boo demee ci Nahju Xadaal Haaji, même baat bi muy birru la Sëñ Tuubaa jëfandikoo. Ma nga fay wax naan wa burra, wa burra walidayka warfuq bihima wa kum mubaadiran ila amrihima. Sëñ Tuubaa nee na wa burra walidayka, na nga topp, na nga dab bànneexu, na nga jéem a gërëmloo sa ñaari wayjur. Wa burra walidayka loolu lay tekki. Warfuq bihima, na nga leen yërëm, na nga leen yërëm. Wa kum mubaadiran ila amrihima, na nga gaaw ci liñ lay sant. Ñetti mbire ngoog: dabal seen bànneex, jéem leen a gërëmloo, waaye na nga am yërmande ci ñoom, waaye na ngay topp seeni ndigal te di ca gaaw. Wa burra walidayka warfuq bihima wa kum mubaadiran ila amrihima. Ay waajur noonu la toll ci charia islamiya, noonu la toll ci diine ji nekk muy diine lislaam. Ay waajur bu dutoo nag tënk gi nuy tënk, boo demoon ci alquran da nga fa gis ay aayaat yu bari yoo xam ne sunu boroom dafay santaani ay mbir, waaye ba muy la muy njëkk jiital moo ñu jaamu ko, lam cay teg moo ñu rafetal ci suñuy waajur. Loolu wax nañ fii ay yoon, ñi baaxoo déglu émission bi gis nañ ne àdduna nu ci budul benn du ñaare. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa mu ñëwee mu jëfandikoo même baat bi, wa burra walidayka warfuq bihima wa kum mubaadiran ila amrihima. Lan la ca teg? Wantahi, wantahi an jumlati ma xad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak, fa yazdaada ulaak. Wantahi an jumlati ma xad nahayaak. Sëñ Tuubaa nee na na nga bàyyi mbooleem li la say waajur tere. Say waajur luñ la tere, bàyyil loola, waaye nga def ko ngir Yàlla. Wantahi an jumlati ma xad nahayaaka anhu li rabbika, def ko ngir Yàlla. Boo ko defee fa yazdaada ulaak, Yàlla dana la yokk ak kawe, Yàlla dana la dolli ay ndam. Sëñ Tuubaa nee na ngeen dab bànneexi seen waajur, ngeen jéem leen a gërëmloo, te ngeen am yërmaande ci ñoom, waaye dee leen gaawantu ci liñ leen sant, te ngeen bàyyi mbooleem lañu leen tere, ngeen def ko ngir Yàlla. Bu ngeen ko defee da ngeen ci jële ay ndam, da ngeen ci jële ay ndam. Wa burra walidayka warfuq bihima wa kum mubaadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma xad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak. Ma nga ci Nahju Xadaal Xaaji. Loolu ma nga ca Nahju Xadaal Xaaji. Loolu muy lu am solo, muy lu leer nañ, loo xam ne li mu ci wax lépp luñ dégg la, luñ mën a topp la, amu ci lenn lu jar laajaat. Sëñ Tuubaa nee na ngeen topp seen wayjur yi, ngeen dapp seen bànneex yi, ngeen jéem leen a gërëmloo ci li Yàlla bëgg, waaye ngeen am seen yërmande, waaye ngeen di topp liñ leen sant, waaye ngeen di daw di bàyyi liñ leen tere, te de ko def ngir Yàlla. Bu ngeen ko defee ndam rek ngeen ciy jële. Loola ni ma ko waxee woon, bu ma dutoon tënk, danaa indi ay aayaat quraan ya, ay laaya ci alquraan Yàlla ji ju dëppoo exactement ak waxi Sëñ Tuubaa ji. Kon waajur kon kenn ku Yàlla bëgg, kenn ku nar a am ndam du tàngal xolu waajuram te di ko tey. Loolu lu waree sa mën a xëy di ci wax bis bu set. Waaye boo demee ci téereem boobu ñu wax Masaalikul Jinaan, ma nga cay wax ba tey lu am solo loo xam ne ma ngay jëm ci ñi Yàlla jox jagle fu ñu ko tàllale loxo mu nangu leen. Ba Sëñ Tuubaa lim ña ñuy nangu seenu ñaan, boole na ca koo xam ne dafa am ngërëmul waajuram.
Kon way jur la ca Yàlla wax, yonente bi wax ko ca, borom xam-xam yi leeral ko, fàttali ko, loolu rek moo ca am. Ñaari wo yii ci Sëñ Tuubaa indi ci Nahju Qadaa al-Haaji doyoon na sëkk, waaye doonu ci yem, danoon jàll ci luy tolloog juróom benn way jëm juróom-ñaar, waaye moom ma nga ca Masaalikul Jinaan. Sëñ Tuubaa ma nga cay wax ña Yàlla nangu seenu ñaan, ña nga xam ne fu ñu ne allahumma Yàlla nangu. Ma ngay lim ne amma alladina yustajaabu lahumu fa minhum almutarru thumma almuslimu. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu nee na ñi ñuy nangu seenu ñaan, ñi nga xam ne fu ñu ne allahumma Yàlla wuyu, nee na ka ca njëkk mooy fa minhumul muttarru. Muttarru mooy ku loru, ku loru. Loru nag, loru li koy li tax nit a loru lu bari la. Mën naa nekk ab laago, mën naa nekk ay xat-xat yu mu toll, wala tànk-tànk yu ko jamono teg, waaye ku loru daal la wax, wa minhumul muttarru. Mu teg ca summal muslimu, topp jullit bi. Ma ngay woy mu teg ca kadalika al mazlumu mutlaqan walaw yunsabu lil kufri kama anhum rawaw. Gannaaw bu mu waxee ki loru, tekki jullit bi. Jullit nag amul bu dëggu ak bu ñàkk dëggu, jullit rek moo am ak leneen. Jullit ak leneen a am. Léeg-léeg nga dégg ñu qualifié dara loo xam ne lu mel ni nañ jàng lixlaas bu sell. Mbokk yi, lixlaas bu sell ak bu sell di amut. Lixlaas bu sell mooy boo xam ne da ngaa dégg borom na bismillahi rahmaani rahim, xul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu mooy lixlaas, loolu mooy ixlaas, suratul ixlaas. Benn baat boo ci wàññi tuddatut noonu, ay baat la rek yoo jël ci alxuraan. Kon lixlaas bu sell ak nañ jàng fatiha bu sell, déedéet, fatiha moom bu ko bala mu koo mat saar wi yëpp baat yëpp day ñëw. Lixlaas bala mu ko doon baat yëpp day ñëw. Waaye bu fekkee manqué ne benn baat, ay waat la yoo jël ci aw saar, kon nekkatul saar wa lépp. Naka noonu jullit bu dëggoog bu dëgguwut, kon manees naa jàpp ne loolu kon ay wax la yu manees a tuxal. Kon summal muslim rek la wax, jullit. Jullit kon mooy ki nangoo tënku ci njàngalem lislaam, ki nangoo tënku ci njàngalem lislaam. Ndax lislaam dañu wax ñetti pàq la: iman, islam, ihsan. Faaw iman day am, mooy na ci xol, waaye li na ci xol dañ ko war a génne ci ay jër, muy lislaam, muy ay jaamu Yàlla yooyu def, waaye da nga ko war def ngir Yàlla, muy ihsan. Kon loolu mooy diine ji: iman, islam, ihsan mooy diine ji. Iman kese bu amee te lislaamoo, kon iman rek nga am. Boo bëggee lislaam te imaanoo du sotti, am naafeq ngay doon. Hein, boo demee sax ca Masalik, sëñ baa nga fay indi ki nga xam ne daa bëgg a jël tawhid teg fee fiq, wala ka jël fiq teg fee tawhid, ka nga xam ne daa bëgg nekk muslim te du nekk muhsin, wala ka bëgg nekk muhsin te du am islam. Yooyu yëpp dara mënu caa am. Li wér te mañ koo tudde tur wi mooy ki dajale ñett yi. Kon bu ñu bëggee dellu ci ñi nga xam ne dañuy nangu seenu ñaan, dañ cey jiital ku loru, teg ci jullit, waaye teg ci ku ñu tooñ. Kadalika al mazlumu mutlaqan. Ki ñu tooñ nag nay jullit nay yéefar, waaye bu fekkee dañ koo tooñ, dañoo jël xàqam bëgg ko reesal, xëdd mu xàqam, wala ñu teg ko loo xam ne amuñu droit ci teg ko, wala ñu jël alalam ci doole, ci sañ-sañ, kooku mooy ku ñu tooñ. Ku ñu tooñ nee nañ ak ñaanam di su ko delloo. Bu ñaanee digganteem ak kooku ko tooñ, lu mu ñaan Yàlla da koy nangu. Kon am na sax xadis boo xam ne day wax ne ñaanu ku ñu tooñ dee su ko delloo, du'aul maslumi laa yuraddu. Moo tax Sëñ Tuubaa ba muy lim ñi nangu seenu ñaan boole na ca kadalika al mazlumu mutlaqan. Kooku ñu tooñ nag na di bi yëfar sax, na di bi yëfar sax, walaw yunsabu lil kufri. Nee na noonu lañ ko nettalee, walaw Kadalika al mazlumu mutlaqan walaw yunsabu lil kufri kama anhum rawaw. Kon ñii mat nañoo xàmmee, mat nañu fee bàyyi, doonte tooñ wareesu koo def kenn. Waaye ma ngay ñëw ci li taxoon nag muy indi wax ji. Teg na ci ne kadaka walidun ala al awlaadi wa rajulu saalixu zu ijtihaadi. Bokk na ci ñi ñuy nangu seenu ñaan, waajur bu ñaanalee ay doomam dañ koy nangu. Bu ñaanalee doomam dañ koy nangu. Waajur woo xam ne kontaan na ci doomam, bég na ci ñoom, taxaw nañ ci wetam taxawaay ba war, kooku lum leen ñaan la Yàlla da koy nangu. Kadaka walidun ala al awlaadi. Kon aqi waajur, gis nga santaane gi ko Yàlla santaane, noonu la sëñ bi ñëwee santaane ko, wax la mu ca wax, wax naka la ñu war a nekkee waajur, te mooy di dab bànneexam, am yërmaane ci moom, di toppi ndigalam, di bàyyi tereem. Sëñ Tuubaa nee na loolu moo war ku nekk ci sa waajur, te loolu boo ko defee da nga am ndam. Mu leer nañ ba muy lim ña nga xam ne ñoom la ñu nangu seenu ñaan, ma ngi ko njëkk a indi ku loru, tekke jullit bi, waaye teg ca ku ñu tooñ donte yéefar la, waaye mu tekke waajur wu bég ci ay doomam, waajur wu bég ci ay doomam. Mu tekke wa rajulu saalixu zu ijtihaadi, muy ki baax tey góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi, ki nga xam ne baax na waaye mi ngi góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi. Ki baax sax mooy ki góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi. Wa rajulu saalihu zu ijtihaadi, da koo leeral. Zu ijtihaadi leeral la ci rajulu saalih. Ki baax mooy ki nga xam ne mi ngi jéem a góorgóorlu di def la ko war digganteem ak boroomam ci jaamu Yàlla yi. Wa rajulu saalih zu ijtihaadi. Kon kooku ba tey Cheikh Ahmadou Bamba nee ne ci ñi ni nangu seenu ñaan ci la bokk. Waaye mu tekke musaafirun wa saaimun lil fitri summa imaamun aadilun zu birri. Musaafirun ab doxandéem, ay doxandéem buy dox farata, doxandéem buy dox farata moo tax ñuy wax. Doxandéem bu nekk ci leneen loo xam ne am polo gën a jege wala ak mooy Yàlla, kooku boolewuñu ko ci. Kon doxandéem bi ñuy nangu ñaanam mooy doxandéem buy dox farata. Waaye mu teg ca ku woor ba toll ci dog, wa saaimun lil fitri, wala ku woor ba kere muy dog, maanaam diggante bi mu wooree ba kere muy dog lu mu fi ñaan ñu nangu, wa saaimun lil fitri. Mu tekke imaam bi nga xam ne dafa maandu te baax di jaamu Yàlla, summa imaamun aadilun zu birri, njiitul diine li nga xam ne dafa maandu ca ñamu jiite. Imaam aadil. Imaam du rekk kuy jiite jàkka ja, déedéet, imaam mooy kilifa, imaam mooy njiit, imaam mooy responsable. Képp koo xam ne jiite nga ci diine ba noppi maandu ca la nga jiite, maandu ca diggante ña nga jiite, boole nañ la ci ñi nga xam ne sax allahuma Yàlla da koy nangu. Summa imaamun aadilun zu birri. Mu tekke wa walidun barra, wa waladun boog, waxoon naa walid, wa waladun barra li walidayni. Wa waladun barra, ak doom joo xam ne dafay jéem a dab bànneexu waajuram, kooku boole nañ ko ci ñi nga xam ne seeni allahuma Yàlla da koy nangu. Waxoon nañ ca gannaaw it waajur wu kontaan ci ay doomam wala ci doomam, moom itam ay allahumaam ak ñaanam Yàlla da koy nangu. Kon ba tey ak waajur ñëwaat na foofu solo su mu am. Yàlla dana nangu ñaan yi waajur di ñaanal doomam ji mu kontaan, waaye Yàlla dana nangu doom ji nga xam ne dafa dab bànneexu waajuram ba waajuram bég ci moom. Dafa mel ni benn wax bi la, la mu waxoon fee ne kadaaka walidun ala al awlaadi, ñëwaat fii wax ne wa waladun barra li walidayni wa taibun li dambi duna mayni, wa taibun li dambi. Mu teg ci ki nga xam ne dafa togg ab bàkkaar digganteem ak boroomam, waaye dem ba gisal boppam bàkkaar ba, rus ca, rëccu ca, daa di dogu ci bañ ko defaat, daa di tuub. Kooku ba tey bu tàllalee loxo ne allahuma yow Yàlla Lum ca teg suñu borom dana ko fekk ca loola, dana ko nangu. Kon maa ngi ci ñi nga xam ne danoo wax ne dañuy nangu seenu ñaan. Njëkkoon nañ caa génne ku loru, muy benn. Waxoon naa ne loru yi koy waral bari na, waaye daal loru mooy nga xam ne yow am nga ngànt loo xam ne mënoo tegoo ko sa bopp te doo ko mënoo, amoo ci mel ne pexe, Yàlla moo la ko teg nga nangu ko. Loolu moo tax ñi xam lii bu ñu seetee jarak, maanaam ku wopp, bu ñuy dem dañ ko naan ñaanal, danañ ko ñaanal de mu wér, waaye moo ñoom itam danañ ko dékk seen yoxo ne ko ñaanal, ndax loru na, loru na, daana dem ak a dikk, daana xëy ci soxlaam, léegi am na ngànt ba dem ñu tëral ko ci lal, téye ko fa di ko toppatoo suba ngoon, nit ñi di ko fekk di ko seet ci, kooko loru na, muttar, hada muttar. Loolu moo tax ñi xam lii bu ñu seetee jarak, bu ñu seetee ku wopp, buñ maslaa ba nopp, bu ñuy dem danañ ko ñaanal gaa, waaye danañ ko dékk seen yoxo ne ko ñaanal nu, ndax boroom xam-xam yi maase nañ ci ne ku loru ak ñaanam sunu borom da koy nangu. Waaye ab jullit, waaye ab jullit, waaye ku ñu tooñ doonte bi yëfër la, lum ñaan sunu borom dana ko nangu. Waaye way juru bég ci ay doomam ba tey lum leen ñaanal Yàlla nangu ko. Waaye nit ku jaamu Yàlla bi, jaam bi nga xam ne nangul na Yàlla ak kilifteefam, nangoo nekk jaam, di góorgóorlu ci li ko Yàlla sant, kooku it ay allahumam, ay ñaanam dañ koy nangu. Waaye ki nga xam ne ab doxandéem la te la muy dox di farata, kooku ba tey ak ñaanam dañ koy nangu. Waaye ki woorut ba kere muy dog, ak ñaanam dañ koy nangu. Waaye njiit li nga xam ne dafa maandu ci lam jiite ak ñamu jiite, ba tey ak ñaanam dañ koy nangu. Waaye doom ji nga xam ne dafay topp ndigalul ay waajuram, di dab seen bànneex, di leen yërëm, di leen liggéeyal, di topp seeni ndigal, di bàyyi seeni tere, kooku ba tey Yàlla day kontaan ci ba day nangu ak ñaanam. Waaye kii tuub ab bàkkaar it, Yàlla da koy jéggal, waaye day nangu it ak ñaanam. Mu tekke nag wa muslimun, wa muslimun yad'u bi zahril xaybi li muslimin bil xayri duna mayni. Jullit boo xam ne dafa kontaan ci moroomu jullitam, daf ko yéene jàmm, moo xam kooko daana ci xat-xat wala da ko yéene jàmm rek, daa di wéet toog foo xam ne waaja yëgu tinut, mu tàllal boroom ay loxo di ko ñaan mu wàcce xéewal, mu wàcce yërmande ci moroomu jaamam mii. Maanaam di ñaanal sa moroomu jullit, sa mbokku jullit foo xam ne nekku fa, yëgu la. Ba tey ñaan googu nee nañ dañ koy nangu. Googu ñaan duñ ko nangu rek yem ci, dañ koy nangu ba noppi dañ koy boole ka ko doon ñaan. Kon ñaana googu am solo, di ñaanal nit koo xam ne yëgu ko, tinu ko, fañ koy ñaanale nekku fa, Yàlla day nangu ñaan googa, waaye da lay dugal yow ma koy ñaanal ca ñaan nga. Da koy nangu ba noppi boole leen ko. Da koy nangu ba noppi boole leen ko. Kon maa ngi doon wax solo su waajur am na ko, àq ju am na ko ci nit. Indi naa fi ñaari wax yu yépp ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba lanu ko tànne, lanu ko jële. Bi nu njëkk indi ma nga jóge ci Nahju Qadaa'il Haaj, Sëñ Tuubaa di ci orienté taalibe yi, di ci orienté jullit yi, jaame Yàlla yi, ci naka lan war a doxe seen diggante ak seen wayjur. Nee nañu baax jëmale ko, ñuy dab bànneexam, di wottandiku luy jógal, luy yëkkati seen xol, waaye ñu won ko yërmande, waaye ñuy topp seeni ndigal tey ba bàyyi seeni tere, te di ko def ngir Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na loolu ndam rek lay dolli ci nit ki, ndam rek lay jural nit ki. Waaye ba muy lim ñu ne nangu seenu ñaan, boole woon na ca waajur wu kontaan ci ay doomam. Nee na kooku dañuy nangu ñaanam. Waaye boole woon na ca doom ji nga xam ne ay waajuram dañ koo gërëm, Yàlla day kontaan ci moom ba bu dékkee Yàlla ay yoxom, lum ñaan Yàlla may ko. Kon Yàlla dana nangu ñaanug waajur wi koy ñaanal moom doom ji, waaye Yàlla dana nangu ñaanam doom jooji, ndax gërëm na ko, kontaan na ci moom, ndax dab gu muy dab bànneexu ay waajuram. Kon waajur dafa mel ni ku Yàlla faral la. Waajur ku Yàlla faral la, mooy ndey ak baay.
Waxoon naa ci njëlbéen, war gu war nañ ko di fóot, di raxas, di fomp, di fobeere, di nettoyer xol yi, bañ a yem rek ci yaram wi ak yére yi ak barab bi, war nañ cee boole xol yi. Xol yi bu dee yooyu ma wax, bu dee yaram wi maanaam day tilim, ab tër moo koy taq. Bu dee yére yi ba tey la taq ci yaram wa ak pënd bi ñëw mën na koo taq. Waaye bu dee barab bi ay bantaak ak ay poussière ak ay yoo xam ne ruusiti jamono lay doon. Waaye bu dee xol bi moom du ab tër, du am mbalit, du am yooyu, ay bàkkaar lay tam, ay bàkkaar lay taq, ay bàkkaar lay taq yoo xam ne dafay laaj ñu di ko fomp, di ko nettoyer, di ko fobeere, comme niñ koy def ak sunu yaram yi ak sunu yére yi ak barab bi nu nekk. Yooyu nag muy yu ama am solo, yu ëpp a fàtte, ëpp naa fàtte. Kër goo dem ñaare buñ fekkee ñu set lañ nañ war a sete, bis bu set danañu bale seen néeg, bale wanag wa, bale ëtt ba, bale buntu kër ya. Ñu bari ñi gën a set noonu la ñuy def. Ñi gën a set noonu la ñuy def. Waaye léegi-léegi ñu génne yére yépp ca ker garab ga, daal di koy xooj ci ndox di ko fóot. Waaye léegi-léegi ñu dugg ca wanag wa kenn par kenn, jël saabu ak ndox jonj seen yaram bam set wicc, ñu génnaat sol jonj saw yaram, sol yére yu set, nekk ci barab bu set. Boo ko defee da ngay ne ci jàmm, da ngay féex, da ngay yëg jàmm. Waaye li ma ko waxee woon, bu nu fàttee xol bi jàmm ji day des. Ndax fitna ji ànd ak tëri yaram, di ànd ak ay poussière ki pënd, fitna ju ko ëpp mooy ànd ak ay bàkkaar yu ne ci xol. Loolu moo tax xol bi ëpp di fàtte, xol bi ñu war di ko ci boole. Bàkkaar nag bu nu ci bëggee wax, danañ tënk rek ne bàkkaar ñaari xeet la. Am na bàkkaar yu sew, waaye am na bàkkaar yu dijj. Am na bàkkaar yoo xam ne am poñet la, am poñet. Waaye am na bàkkaar yoo xam ne ay gànj la, bu tàkkee du yomb fay. Am na bàkkaar yoo xam ne danaan jëppét rek daal di tàkk fay. Maanaam bàkkaar yu ndaw yi, saxaa'ir yi, ak bàkkaar yu dijj yi. Te loolu Yàlla da ko tudd ci Alxuraan ay yoon yu baree baree bare. Bokk na ci bii may bëgg indi, ma nga ci suuratu Nisaa laaya 32. Yàlla nee na: a'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. In tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudxilukum madxalan karima. Sadaqa allahu mawlana al-azim. In tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudxilukum madxalan karima. Yàlla nee na su ngeen moytoo, su ngeen teetee, su ngeen wottandikoo bàkkaar yu mag yi ñu leen di tere, danañ leen jéggal seeni ñaawteef, maanaam yu ndaw ya. Boo wottandikoo yu mag yi, danañ la jéggalaale yu ndaw ya. Te it danañ leen teg ci yoon wu gaaw, yoon wu assuré, yoon wu wóor. Madxalan kariman mooy yoon wu wóor woo xam ne dara du la fakk, te da nga yegg ci yegg gu gaaw, te yenn coono yi doo ko toggoo. Boo demee ci kon am na bàkkaar yu ndaw ak bàkkaar yu dijj. Noonu mu ñëwee ci laaya boobu te bari lool nag ci Alxuraan. Waaye ci hadis Sayyidina Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi, noonu mu ñëwee ci Alxuraan bàkkaar yu ndaw ak yu mag, noonu la ñëwee ci hadis Sayyidina Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Yonent bi nee na julli yi juróom, julli yi juróom ak ajjuma ba muy dellusiwaat ak weeru koor ba weeru koor, bu ci nit ki taxawee taxawaay ba ko war, diggante bi lu fi du fi am mukk ay bàkkaar, ndax bàkkaar bu ñëw wadd. Bu jullit bi taxawee taxawaay ba ko war ci ajjuma, nee na du ko bàyyee ak benn ajjuma jooju, du ko bàyyee ak benn bàkkaar. Waaw, bu fekkee suñu Alaaji ajjuma ju jot boo ñëwee sa bàkkaar yépp ruus, yow ay bàkkaar du la la jël, ndax ajjuma ju jot rek Say bàkkaar yépp ruus. Waaye bu fekkee bu weeru koor jotee na nga cay jaamoo Yàlla ak na nga cay sóoboo ak na nga cay teewloo màggu suñu borom, dana la tàggale balaa weer waa jàll ak bàkkaar yépp. Weeru koor wu ñëw def ak yow noonu, kon yow say bàkkaar du bari, ndax du dajaloo, ndax bari la koy la ko la gën a gaaw pour jur ak bari mooy dajaloo. Ay bàkkaar bu dee dajaloo day gaaw a bari, waaye bu fekkee àjjuma ju jot jële fii fi nekkoon, weeru koor wu jot jële fii fi nekkoon, waaye julli gu jot jële fi ya fa nekkoon, yaakaar naa ne kooku du bari bàkkaar. Ndax daa wax ne assalawaatul xams, julli juróom, julli gu nekk boo ko teewloo na nga ko war a teewloo, waajal ko na nga ko war a waajale, jooxee ko na nga ko war a jooxee, du la bàyyi ak benn bàkkaar moom julli googu. Boo defee ak noonu suba mu faxas la ba nga set wicc ci ay bàkkaar, nga def noonu tusbaar, la fa tusbaar fekk du ko fa bàyyi, nga def noonu tàkkusaan, tàkkusaan du fa bàyyi dara, nga def noonu timis, mu def noonu gee, nga def noonu, nga fanaan set wicc. Boo xëyaatee noonu la julli yi di faxase nit ki di ko tàqale ak i bàkkaar, waaye noonu la ajjumay def, boo ca taxawee nanga ca war a taxawee, waaye noonu la weeru koor def. Kon jullit bi am na ay occasion yu bari pour décharger ay bàkkaaram, ay bàkkaar yi nga xam ne da koy toggoo ci ak dundam. Am na ay occasion, am na ay xew-xew yoo xam ne dana mën a jàll ci ay poubelle, sotti fa lam jot a yor ci ay bàkkaar jàll. Julli juróom ak ajjuma ba ajjuma ak weeru koor ba weeru koor. Loolu la yonente bi naan assalawaatul xams wal jumaa ila al jumaa wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna ida jtunibatul kabair. Suñu watandikoo bàkkaar yu magee. Waxoon na fee ci aaya ba ne in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudxilukum madxalan karima. Laaya bii kon moom la hadis bii di tekki. Yàlla waxaat na ci alquran suratu nañ mi alladina yajtanibuuna kabaira al ismi wal fawaxisha illa lamama, illa lamama. Kon dégg nga fi baatu kabair, dégg nga fi lamam. Kon bàkkaar am na yu sew waaye am na yu dijj, am na yu sew waaye am na yu dijj. Hadis bee waxe nañ ko neneen. Hadis bee waxoon ne assalawaatul xams wal jumua ila al jumaa wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna Isa jtunibatil kabair. Waxe nañ ko neneen. Noonu mooy assalawaatu al xams wal jumua ila al jumaa mukaffiratun lima baynahunna Isa jtunibatil kabair. Nga xam ne weeru koor la génne fii ak julli juróom ak julli juróom ak weeru koor ak nee na yooyu day far ay bàkkaar. Ajjuma ak weeru koor ak julli juróom, muy ñetti tolluwaay, ñetti jamono yoo xam ne, ñetti xew-xew yoo xam ne, xew-xew bu ci nekk jullit bi am na occasion, am na ak jàppandal pour fóot ci xolam ci ay bàkkaar, ni muy amee ay occasion di fóot yaramam léegi-léegi ak di fóoti yéreem ak di bale barab bi mu nekk. Te nee na la muy dindi fële moo gën a néew lor bàkkaar yi ci biir xolam. Kon kem ni mu yittewoo ci yaramam ak ay yéreem ak barab bi, war naa jox yitte ju ëpp jooju ay yoonu yoonu yoon fóot gi muy fóot xolam, ndax la na ca xol ba moo gën a mën a yàq li muy dindi ci yaram wi ak ki yére yi ak ki barab bi. Waxoon naa ne alxuraan day faral di tënk, waaye xadis day fecci, waaye lu xadis fecc, lu yonente bi fecc rek, boroom xam-xam yi ko donn danañ ñëw gën a fecc loola. Xadis yee nga xam ne dañ caa tudd ñett ñiy fóot nit ci bàkkaar, julli juróom la fa wax ak weeru koor, julli juróom ak weeru koor ak ajjuma ba ajjuma dellusiwaat. Waaye baatu bàkkaar yu mag ak bàkkaar yu ndaw ñëw na ñëwaat. Beneen xadis a ngi boo xam ne day gën a leeral, indi ne xeetu bàkkaar yu mag yu bari bu indiwul yépp it. Xadis a ngi boo xam ne yonent bi dafay wax naan na ngeen wattandiku Juróom ñaari bàkkaar yi nga xam ne dañuy alag nit, dañuy jural nit toroxtaange, dañ koy yàq bam yàqu yaxeet. Ñu ne ko waaw, yooyu yu mu yaa Rasulallah, yooyu yan la? Mu ne leen ba ci njëkk mooy bokkaale ak Yàlla, al ishraaku billahi. Ah, boobu de rëy na, bokkaale ak Yàlla. Yàlla nga bokkaale ko ak keneen wala nga bokkaale ko ak leneen. Maanaam bokkaale ak Yàlla moo jël cërub Yàlla jox ko keneen mbaa jox ko leneen. Yonent bi nee na boobu bàkkaar ëpp ko, na ngeen ko wattandiku. Mu tekkee ak njabar, jëfandikoo ak njabar, jëfandikoo ak njabar, gëmu njabar, dimbileeg njabar, yooyu yépp bàkkaar bu mag a mag la. Mu tekke rey bakkan bi Yàlla araamal te sañoo ko. Bakkan bi nga xam ne Yàlla da ko araamal nga rey ko te sañoo ko, maanaam reyoo ko ci turu yoon, deful lu jar rey, ñu war koo rey, nga war caa def sa loxo wala nga war a def la koy rey. Bu boobaa boo ko reyee ci geneen anam toggoo nga bàkkaar bu rëy. Loolu mooy ñetteel bi. Gannaaw bu mu waxee bokkaale Yàlla ak leneen wala keneen, tekki ak njabar, tekki rey bakkan boo xam ne Yàlla da ko araamal, da caa teg lekk alali jirim. Lekk alali jirim boobu nag lu jar taxaw la, ndax léegi nit ñi seenu bëgg alal yegg na ci alal ju ne fii boroom sax wone gannaaw rek xool feneen ba ñu koo jël lekk ko. Waxuma laak nag koo xam ne alal ja ka ko moom yaa ko ëpp xel, yaa ko yilif, sañu te wax dara wala mu bañ dara ci sa wet. Alali jirim koo xam ne faatu na bàyyi fi ay gone ak alal, ñu bañ a jël alal jox gone ñu di ko yàq, ngay mbokkum baayam wala ngay mbokkum ndeyam, ñu jël njaboot ga ak alal ja jox la, nga war a sàmm njaboot gi, sàmmaale alal ji ba buñ màggee am luñ mën a teg seeni yoxo tàmbalee ko, nga latoo ne gone yi ñi ngi ci sa keppaar, tax nga jël alal ja di ko saax-saaxee. Loolu mooy lekk alal jirim. Loolu ku ko def jàppal ne yaa ngi toggoo bàkkaar bu rëy, bàkkaar bu rëy yaa ngi koy toggoo, muy lekk alal jirim. Mu tekke lekk riba. Lekk riba, riba nag mooy jël alali jaambur ci lu dul yoon, moo xam koo ko yëg na, moo xam koo ko yëgut, ndax mën na ko bañ a yëg, mën na ko bañ a yëg. Ki ngay peeseel wala nga di ko nattal te nekku fa, man nga koo peeseel, man nga koo nattal loo xam ne da nga ca wàññi wala nga yokk ca, waaye ci sa njariñ. Loolee ca manqué wala mu yokk ca dañ koy limaale ci riba. Kon riba bari nay xeet, waaye booba rek laa ciy génne, nga xam ne métier yu baree bari riba da ciy dugg. Lépp loo waxaale ba juboo, nga am lu la ca war, ka nga ko séqal am lu ko ca war, bu defee la ko war, la la war yow nga bañ koo def, nga manquil ca dara, la nga ca jële loola am na lu ca nekk riba, ndax la nga dige woon defoo ko. Nay borom woto bi, nay tailleur bi, nay ouvrier bi, ak lu mën a liggéey, na di maçon, nay lu mën a doon. Waaye bu fekkee ka nga séqaloon la ko war def na ko, waaye yow defoo la la war, boobaa la nga ca jële am na ca loo xam ne riba la, ndax la nga gàttañ lu ga nga def ba manqué la nga waroon def, te ka ca def matal la mu waroon def, loolaa jur riba ja. Kon riba bu duggee sa alal ab dërëm nga lekk ko, toggoo nga bàkkaar bu rëy. Waaye daw bisub xare, daw bisub xare nag lu yaatu la. Boo ko waxee rek ñu daal di jàpp ne guerre la, réew sàngam mi ngi guerre ak réew sàngam, wala mbooloo sàngam mi ngi xeex ak mbooloo sàngam, te yow mbooloo mi nga nekk di ko def ci turu diine, wala ñu yaakaar ne diine lañ koy defal, yow nga jàpp ne yow kuy jihaat nga, nga daw. Boo nee daw ci xare rek dañuy daal di jàpp ne ci loolu la jëm. Waaye mbokk yi, li mën a am sansu xare ci dund gi dafa bari. Li am aw déggin ci xare, li am aw dégginu xeex, dégginu combat ci ak dund daa bari. Am doom sax war koo yar, loolu combat la, loolu xeex la. Yàlla may na la soxna, may na la ca doom, doom ja nga war koo dugal mu jàng, nga war koo yar, war koo saytu ba mu doonee mag, taxaw taxawaay ba mu war a taxaw, nga bañ koo def, yow daw nga. Kooku daa daw cib xare, dafa daw cib xare. Naka noonu képp koo xam ne kilifteefam ci say yoxo la nekk, nga man ca dara te defoo ko, yow yaa ngay daw cib xare. Kon daw cib xare doonul rek kana ca front ba Bal ya tàkk, yëfee metti lool, mu jëlug fetalam denc ko, summi dàllam daw. Du kooku rek moo daw. Ki am responsabilité boo xam ne da koo war ci turu famille, ci turu diine, wala ci weneen tur, waaye moom la war, moom lañ cay xaar, bu ko deful keneen du ko def, te ak ñàkk ko defam dana yàq lu bari. Kookee bu defut loola daw na cib xare. Kon daw cib xare lu yaatoo yaatu la. Nit a ngi nekk këram, ci biir këram, ne ci jàmmam ba noppi, ma ngay daw ci ay xare yu bari, ma ngay daw ci xare yu bari. Yow jigéen ji nekk ci sa kër sax di fa sëy, am fay gone, te foo tool naan xale yi dem leen foy ndax bëgg a féex, yaa ngi daw cib xare, yaa ngi daw de. Te daw cib xare bàkkaar bu rëy rëy la. Gone gi nga xam ne xamut lu muy def ak lu muy bàyyi, xamut lu muy wax ak lu muy bàyyi, xamut la koy jariñ ak la koy lor, kooka yow mi ko jur, yow yaa war foo toll di ko teg bët, di ko fuglu, di ko tere lañ ko war a tere, waaye di ko digal lañ ko war a tere. Bu waxee baat mu tax nga ne ko bu ma ko déggati, loolu yow sab xeex la, sab xare la. Bu fekkee nag wax ju bari ji lëjal na la, coow lu bari la lëjal na la ak coono ba nga leen di dàq pour ñu foyi, yaa ngay dawub xare, yaa ngay dawub xare de. Yaa ka nekk ca front ba, yëf ya tàng, bal ya tàkk, mu sumi dàllam làqatu fen wala mu daw, yéen a yem kepp. Kon baatub xare laa ne lu yaatu la, bari na ay sens lool. Lépp lu la war nga xam ne yow lañ cay xaar, yow la ko Yàlla teg, nga bañ koo def, yaa ngay daw cib xare. Te daw cib xare ci bàkkaar yu mag yi ci la bokk. Loolu rek laa ci bëggoon wax. Waaye bokk na ci lii jural nit bàkkaar bu mag, muy yàq derub as gor soo xam ne xamaloo ko dara. Doonte texte yi gor su jigéen la ñuy wax, aha, gor su jigéen, waaye gor su góor it mbokk yi danañ yàqub dara. Léegi-léegi nga teg lu bon ci góor, gor su góor koo xam ne la nga wax dara leeru la ci. Waaye nag xadful muxsanaat alxaafilaat al muminaat la ñuy wax. Xadful muxsanaat, loolu bu ñu ko waxee ma ngay jëm ca mbiri sëy, jigéen joo xam ne am na jëkkër, am na kuñ koy tudd ba noppi, ba noppi nga tuumaal ko luy yàqub deram te dara leeru la ci, loolu moo tax ñuy wax. Kon mbokk yi, diggante boobu diggante bu lislaam waggar la, diggante njaalo. Njaalo ëpp nay gaaw di tuumaal nit. Boo demee ci téere yi, ñoom dañuy bëgg kii tuumaal nit ci njaalo na ca teg bëtam. Na teg bëtam ci lan? Waxul la na teg bëtam ci ñaar ñi muy tuumaal ñu bokk ñu dugg ci néeg tëj ko. Lislaam loolu doyu ko. Dugg ci néeg tëju, lislaam nee na loolu doyut pour nga ne diw ak diw dañoo njaalo. Dugg ci néeg tëdd ci lal sàngoom mbalaan nee na doyut. Gis nga lislaam ni mu waggara ci njaalo. Daa bëgg njaalo nee na nga gis seen ñaari cër yi, bu ci nekk fa mu war a ne mu ne fa, nga teg ci sa bët. Ni ko téere yi jàngale nee nañ mooy na bant tusngal bi dugg ca marma. Loolu daanaka xawee su ko mën a teg bët. Kon lislaam day tere nga tuumal nit ci wàllu njaalo, da koy tere. Te tax mu koy tere mooy nam bëgg ñu gisee ko noona, loola yombut a gis, yombut a gis. Te ñaata yoon ngay gis, am na sax da ngay gis sax ñaari wooy dencante, kenn kii tuumaal moroom ba ci njaalo. Ñaari ñiy sëy, kenn ki day tuumaal moroomam ci njaalo, waxuma la ak ab jaambur far. Kon man ngaa gis loo xam ne dalul sa xel, man ngaa gis lu tax nga ñaaw ci njort, waaye bul yëkkati mukk sa kàddu ba di ko tuumaal njaalo, ndax tuumaal njaalo dafa rëy, dafa rëy. Ah, loolu lislaam dafa bëgg boo koy def na nga teg sa bët ca lu nekk ne fam war a ne, nga teg ci sa bët, nga yem ca teg ci sa bët, nga xam ne kenn nit nettaliwu la ko. Tuumaal njaalo doone dañ ma ko wax, doone daa koo dégg, déedéet. Dañoo bëgg nga ne teg naa ci sama bët cër bii dem fam war a dem, noonu laa ko gise. Waaye bokk tëju ci néeg doyut, bokk sàngo ci mbàjj doyut, loolu doyut lislaam. Donte loolu lu bon la, donte loolu doy na tuuma, ah, ndax jigéen joo wërta tëjool nga tëjoog moom ci néeg, loolu doy na tuuma, waaye taxul lislaam bëgg ñuy tuumal njaalo ci loolu.
Loolu li tax mu tarale ko noonu mooy da cee waggar, daa bëggul ñu koy def, daa bëggul ñu koy def. Kon bàkkaar yu mag yi, bàkkaar yi nga xam ne dañoo gën a rëy, li tax ràññale ñaari xeeti bàkkaar yi am solo, mbokk yi, mooy li ñuy wax bàkkaar yu ndaw yi, bu ko nit ki amee, léegi-léegi am na jëf yu baax yu muy def ci coobareem, Yàlla dana ko faxasal bàkkaar yu ndaw yu mu yor. Nee nañ boo njëkkee nuyu ab jullit, maanaam boo rombee sa mbokkum jullit njëkk ko nuyu, sa bàkkaar yu ndaw yi dana ko faxas. Nee nañ bu fekkente ne sa diggante kenn dafa ñagas ba ngeen xaw a meroo, ngeen xaw a sorewante, yow mi njëkk a def ay jéego pour mer mi jeex, pour ngeen juboo, loolu nga def danañ la ci faxasal sa bàkkaar yu ndaw. Yow mi gis ku ay gëtam muuru muy dox ci yoon ba dem bay bëgg àgg ci loo xam ne mën na koo lor, nga bàyyi sa yitte ñëw jàpp ci bantam ba teggil ko loolee koy gaañ, nee nañ lool dana ruusal sa bàkkaar yu ndaw. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ay jëf yu baax yoo xam ne boroom xol bu rafet a koy def, bàyyi ay yitteem, coobarewu te mënan ko bañ a def. Nee nañ yooyu la la ci Yàlla feye mooy sa bàkkaar yu ndaw lay faxas, lay rotal. Waaye mbokk yi, bàkkaar yi ñuy wax bàkkaar yu mag yi, nee nañ amul lenn loo mën a def ba mu tàggale ko yow lu dul tuub ko, lu dul tuub ko. Tuub gu sell nag lañ ci bool. Tuub gu sell, tuub gu sell mooy lan? Da ngay rëccu def ga, da nga koy buddeeku ca saasa bañ bàyyi ko, te it da ngay dogo ci bañ koo defaat, te bu ci keneen amee xàq nga jukki xàqam jox ko ko. Loolu mooy tuub gu sell, at tawbatu nasuux. Bàkkaar bu ko bëggee tuub tuub gu sell, da ngay rëccu def ga, waaye da nga cay buddi ko ca saasa, te da ngay dogo ci bañ koo defaat, waaye bu ci keneen amee xàq da nga ko ko jox. Li ñuy wax almazalim, raddul mazalim. Gis nga bàkkaar bu mag ni mu sérieux, kabira, gis nga ni mu diise, dara du ko tàqale ak yow lu dul ñeenti mbir yooyu: rëccu def ga, buddi ko ci ca saasa, dogo ci bañ coo defaat, ba noppi ku ci am xàq nga génne ko jox ko. Waaye bu dee bàkkaar bu ndaw, gis nga niñ ko waxe, nee nañ yu jëf yu baax yooyu ngay def ci ak coobarew dana la tàqale ak say saxaayir, say bàkkaar yu ndaw. Kon différence bi lu rëy la diggante bàkkaar bu ndaw ak bàkkaar bu mag. Ku nekk war nga koo xàmmee, waaw, ba xam ba baril yi lay tàqale ak sa bàkkaar yu ndaw, waaye nga bañ a fàtte sa bàkkaar yu mag, di jéggulu Yàlla foo toll, tey di xam yi nga war a bàyyi nga di ko bàyyi, tey di xam yi nga xam ne mën na laa yóbbe xàq jaambur nga teel koo jukki jox ko seeni borom, ndax nga mucc bu ëllëgee. Yooyu bokk na ci farlu. Loolu laa tuddee boole xol bi ci mbale mi, ci fobeere mi, ci mbuub mi, boole ci xol bi, ah, ndax xol bi mooy toggoo ay bàkkaar. Bu fekkee bàkkaar am na fu ñu koy denc, mooy ca xol ba. Ni ab tër di nekk ci aw yaram nga di ko ragg muy set, noonu la ay bàkkaar di làqutoo ci ab xol, nga di ko dindi, nga di ko dindi. Noo koy dindee noonu ma wax. Kon hadis bi ma doon jàng léegi, bi ma doon wax léegi, yonente bi nee na: ijtanibu as-sab'a al-mubiqaat, ijtanibu as-sab'a al-mubiqaat. Qiila: wa ma hunna ya rasulallah? Qaal: al ishraaku billahi wa sihr wa qatlu nafsi allati harrama allahu illa bilhaq wa aklu amwali alyatim wa aklu riba wa tawalli yawma alzahfi wa xadfu almuxsanaati alxaafilaati almuminat. Loolu mooy xadis bi ma doon indi léegi, muy ab lim boo xam ne daanaka bàkkaar yu mag yi, li ñuy wax ay bàkkaar yu mag, benn génnu ci. Donte léegi-léeg nga gis ñu lim ko muy lim bu bari, waaye boo ko seetee yii ñu wax, bu ci nekk mën nga caa génnewaat fukk fukk yu bokkut. Waaw, mën nga caa génnewaat fukk yu bokkut. Loolu moo tax léegi-léegi muy bari ak a néew. Bàkkaar yooyu sax, bañ ko laajee yonente bi, yonente bi laaj nañ ko ne ko bàkkaar yi bu ci gën a rëy. La mu waxoon fee mooy bokkaal ak Yàlla. Mu waxaat feneen ne Mooy nga wutal Yàlla moroom. Ñu ne ko bu ci topp, mu ne mooy.